Gam bi di Yaya Dia. Xam ngeen ni kooku dafa accusé woon kii di Ousmane Kane, moom dafa corrompu, di jaay dossier yi mu yor di ko def xaalis. Démb nag kii di Ousmane Kane def na conférence de presse ca Kaolack, tontu ko ne ko: yow juge Dia, nee nga man dama corrompu. Waaw, dama corrompu, waaye yow da nga bon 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 ba ñëpp xam ni da nga bon. Yéene woo kenn jàmm, respecté woo kenn. Man maa la mag, respecté wu ma, respecté wu magistrat, waaye nag bàyyi naa la ak Conseil supérieur de la magistrature. Man loolu laa wax. Sama naataango yi jël parole nag ne sama naataango mi di journal Sud Quotidien ne ah, juge Ousmane Kane chargé na juge Dia, ndaxte ku nekk xam na lu mu ko tontu démb. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne Ousmane a sorti sa canne, daanaka génnee na kan bi mu yoroon ngir dóor kii di juge Yaya Dia. Sama naataango yokk ni ah, moom récusé na accusation yoo xamante ni jot na ko wax ci moom. Nee na ko daanaka collègue la koo xamante ni bu yéenewul kenn dara te respecté wul kenn. Journal bi ne ah, journal Enquête bi mu déggee li nu mel ne man yéemu naa ci Yàlla. Man lu ma jàpp mooy lii: bu fekkee ni pëccoxoo bi ci magistrature bi, nañ waxante dëgg, la magistrature va mal. Daan nag la magistrature va mal, ndaxte ku nekk xam na lii du tax benn yoon ñu respecté magistrat yi. Sama naataango jox parole benn magistrat boo xamante ni waxul turam, waaye wax na ci yëf. Mu ne man bu dee Yàlla yi tax ñu wax, man lii metti na ma ba ci kanam Yàlla, metti na ma, ndaxte man boo xoolee ba def naa léegi matal na 30 at, man doyen la, waaye bi ma commencé liggéey ba léegi musuma gis lii. Ñaari juge di waxante lii, musuma ko gis. Man respect laa xamoon ci magistrature, lii nii musuma ko gis. Droit de réserve daanaka doo tëb nga wax, man musuma gis lii. Te man nag lu ma jàpp mooy daanaka chancellerie moo bàyyi ministère de la Justice moo may ñuy def ay conférence de presse di waxee ni. Bu fekkee ni loolu amuloon, ku nekk xam na ni duñu ñemee wax yenn yi. Looloo am. Conseil de discipline bi waroon na ko lijjante nu mu gën a gaawee. Sama naataango bi journal Les Échos jëlaat parole ne ah, nu manta mel, juge Yaya Dia, ah, ku nekk xam na juge Yaya Dia du lii mooy gulet muy def li nu mel, daanaka def ay coup de sang, di def sortie yi nu mel. Ñu laaj sama naataango lan moo tax mu xool li nu mel, mu ne mais juge Yaya Dia, yéen a ngi fàttaliku CREI, moom moo démissionné jékki-jékki ne mais ne Henri Grégoire Diop, yow yaay président, man maa nekkoon sa assesseur, bàyyi naa. Mu génn. Ku nekk mi ngi fàttaliku démission fracassante boobu, moom mooy Yaya Amadou Dia, yéen a ngi fàttaliku. Naka noonu moom moo ne woon itam d'accordul ni Karim Wade warul nekk candidat. Moom nee na Karim Wade dafa nekk waroon nekk candidat, moom moo waxoon li nu mel itam. Naka noonu tey jii mu attaqué collègue am bii di Ousmane Kane. Naataango ne ah, magistrat bu singulier la de, daanaka doo gaaw a gis juge bu mel noonu bu amee fit noonu. Nu mënta mel, sama naataango bii di Sucré Salé ne ci journal Le Quotidien ah, fu mu toll nii ñu daanaka ça balance à tout. Ñun xamoon nañ justice du ñu wax wax ju bëri, ku nekk xamal la ni ma, waaye nag déballage la, ku nekk lu mu xamal nit ki mu génnee ko, te loolu ku nekk xam na daanaka baaxul dara ci magistrature. Ñu wax ci IBK, nekkoon président bu Mali, gannaaw biñ ko génnee foofu ci coup d'état. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne ah, boo moyul IBK dina ñëw Dakar. Waaw, boo moyul Dakar moo koy accueillir. Journal L'Observateur ne ah, capitale Sénégal figure parmi les destinations, daanaka bokk na ci destination yoo xamante ni boo moyul dina fi ñëw. Naka noonu itam sama naataango ne bu fekkee ni du Dakar, beneen piste bi mooy Émirats arabes unis. Waaye nag sama naataango ne bu fekkee ni IBK choisir na Dakar, ñu may ko mu ñëw, du nekk gulet, du nekk gulet, ndaxte Sénégal yaa gën a jàppale ay président yoo xamante dañ leen dégager ci pouvoir, ñu ñëw toog fii jàpp seen ñaamur, kuul seen kuul fii nii Sénégal. Ñu laaj ko ñan la, mu ne yéen ay fàttali ko Amadou Toumani Touré, biñ ko dégagé ñëwul fii la rek. Hissène Habré du fii la nekkoon ba ñu jugé ko tëj, fii la nekkoon. Adama Barrow du fii la def prestation de serment balaa ñu koy yóbbu Gambie, danaay fàttali ko. Soo naa daango ne kii di Amadou Ahidjo, nekkoon président Cameroun, moom tamit biñ ko génnee foofu, buddee foofu, fii la jox, daanaka sax moom fii la gaañu, yóbbu ko rob ci cimetière bu Yoff. Sama naataango ne ah, looloo am de. Journal bi profito ci def nag gëstu, laaj ancien chef d'état-major armée Sénégal, général Mansour Seck. Ñu laaj ko moom naka la gisee coup d'état bi, mu ne ah, coup d'état de, ah, man mun ma ne baax na, ndaxte ku nekk xam ne militaires yi bu ñu ñëwee ci nguur gi kenn mënu la wax daanaka lu nekk ci seen bopp. Sama naataango joxaat parole benn expert en gestion des situations d'urgence, colonel Mamadou Hadj. Nee na nag ah, fu mu toll nii CEDEAO am na ñoo xamante ni nee nañ il faut ñu dem jëlee militaires yi foofulee. Ñu laaj ko ndax loolu mun na nekk comme nuñ ko bëggee def ci Gambie. Moom nag mu ne ah, moom jàppul ni loolu mën na nekk solution, ndaxte Mali du Gambie. Ñu wax ci livre boo xamante ni kii di Thierno Alassane Sall, nekkoon ministre ci.
Régime président Macky Sall bind. Moom nag livre boobu, Protocole de l'Élysée, confidence d'un ancien ministre du pétrole, loolu mooy titre bi. Sama naataango ne gannaaw bi mu defee tuumal yooyu ci régime nguuru Macky Sall, au cadre républicain yi jot nañ génn ne Thierno Alassane Sall daanaka yow doo dara. Waaw, ndaxte da ngay génne secret d'état, waroo ko génn. Diouf Sarr, Abdou Mbow da ak Cojer, ñoom ñëpp dañoo lapidé Thierno Alassane Sall, sànni ko xeer. Thierno Alassane Sall ku mer la rek, waaw, délateur koo xamante ni day génne ay affaire di kaj. Mu ne Thierno Alassane Sall immature, rageur ak revanchard. Daanaka loolu la lii quotidien wax. Sama naataango bi di journal L'As wax nag ci gestu boo xamante ni IFAN def na ko ci gel hydroalcoolique yi, daanaka jaabaa jonge ci dëkk bi. Ñu ne dajee rey coronavirus, boo ko fompee ci sa loxo yi day rey coronavirus. Sama naataango ne li de lu mu génnee, daanaka gel boobu de bu la neexoon sax nga tuddee ko ndox, ndaxte boo jëlee 10 échantillon, ñaar ñoo ci baax, ñeneen ñëpp ay ndox la. Gel yooyu IFAN nee na reyul sax weñ bay rey coronavirus. Sama naataango, ñu jeexal ak sport, Ligue des champions, finale bi war a am ci dimanche bi. Sama naataango bi di journaliste Stade Quotidien ne première wala sixième étoile, daanaka première étoile pour Paris Saint-Germain, sixième étoile pour Bayern de Munich. Sama naataango ne nu mënta mel dina explosif. PSG Bayern ci ñaari fan yëpp am na ay attaquant de choc. Sunu làmb, Gaston Mbengue waxatina, moom nag wax na ci Gris Bordeaux, nee na ko man jox naa la sama avance, daanaka jox naa la 10 millions, ma ne la préparé nga ñu ngeen lutter yow à Balla Gaye, nga bëgg ma dolliwaat la 15 millions. Loolu mooy la bu fekkee ni bëggoo delloo ma sama xaalis, loolu laa wax, restituer ma sama 10 millions, loolu la, ndax amuma benn fixation ci yow dul yow sa morom. Boo bëggul nga ba du ma la yokkal 1000 francs.